Boo xoolee en Europe, président bi, ministre yi dañuy dimbali ñi nga xamante ne ñooy jouer théâtre, di def sketch. Ma ciy ñaan ñi nga xam ñooy def sketch au Sénégal, ku ci mel ni Sanex, suma artiste la, waa ju baax. Ah, ñooñu sonde Ibra Italien, xam nga ñooñu dañu yàgg ci business bi nga xamante ni mooy business su, comment on dit, théâtre, di bégal sénégalais yi, di bégal sax tubaab yi. Ibra Italien, il a fait cee, def na lu garaaw ci Sénégal. Ñeneen ak ñeneen, ñoom Baye Ili, ah, temps yi maa ngi ko gis ci internet bi, mi ngi jàmbat ay tànk, yàlla na ko Yàlla wéral ak jàmm. Ñeneen ak ñeneen, ministre de la culture nan gestu artistes yi nekk Sénégal fii, di leen dimbali. Yaa ngi may dégg, di leen dimbali, di xool ñoom ci yenn jamono lañ nekkoon. Ñoom bi ñu nekkee avant ñoo nekk yu ñu ne ñoom dañ leen daan bëggal, wala bu ñu leen bëggalul, bëggal leen seen mbokk. Nañ leen di gestu ginnaaw, di leen xool te bañ ko basé ci corona bi, parce que yàlla corona, on doit sortir des milliards. Voilà, les artistes sax duñu gis loolu, ñoo koy gis, ñoo ko war a gis a koy gis. Man, j'ai tous mes documents, je suis en règle, mais si su ma demee présenté wu tey jii, pour man ñàkk fayda la ak perte de temps. Est-ce que comprendre nga? Ngeen baal ma ci waxin bi, mais dama gis loo xamante ni Sénégal fonk wuñu artiste bi, fonk wuñu kii théâtre, fonk wuñu la musicien bi. Pourquoi? Dañ leen war a fonk, parce que ñoom il fait partie de la ci monde bi, di dimbali, di yeete, di def lu nice. Ah, ay, mais nañ leen gestu, surtout ñuy jouer théâtre ak artistes musiciens yi, nañ leen di gestu, ak ñun ñu yor studio yi aussi, parce que léeg-léeg ñu daj loo xamante ni comme coronavirus bi nii, macha Allah, di ñaan Yàlla jëlee ko fi ak jàmm, Covid 19 bi, Yàlla defal ñu sutura ba mu dem ak jàmm, te dana dem ak jàmm, incha Allahu rabbi. Mais nañuy gestu artistes yi, nañ leen di gestu.